Def mu tàbbi ci xol yi.
Amiin.
Ndax wax moom ñaar rek koy jariñoo. Ki nga xamante ni nii su ko déggee ba pare dina ko jëfe. Te alxuraan dafa ni samix naa wa atax naa ak samix naa wa asay naa. Am na ñoo xam ne bu nu déggee dinañ topp la nu dégg jariñoo ko. Am ñoo xam ne bu nu déggee it ñoom duñ ko topp. Te yàlla waxoon na yonent bi sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Am na lenn lu mu bind nga waar leen wala nga bañ leen waar duñ waaru. Waaye tey xam nañu ni dëkk bi nu nekk, réew mi nu nekk di Sénégal, ñu bëgg yonent bi lan, mais ñu bëgg alxuraan lan, ñu bëgg diine lan. Te lépp loo leen wax rek dinañu ko dégg te dinañu ci am gëstu. Te li ñu ciy ñaan mooy ñëpp a daal di déglu dégg it. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, képp koo xam ni yaa ngi nuy seetaan ak foo manti nekk ci àddina bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, Pape.
Macha Allah. Kon Assane, balaa ngay tàmbali ak laaj bu njëkk bi, ñu nuyu imam Ibrahima Diop. Lay Maxtaar, ñu ngi lay ziar.
Wallaay Pape, ñu ngi leen di fay. Am kontaan lool ci teraanga ji ngeen ñu defal yàgg sa jigéen ñi si luy sa ñi di sa ustaas yu bëri xam-xam yi kaar Tubaarkàlla.
Macha Allah.
Di nuyu sama xale yi groupe bi. Ndeysaan, di nuyu ahlu laayeen yëpp. Xam naa ne tey fii ba Amérique ñëpp a ngi nuyoo, ñëpp a ngi xaar. Incha Allah rabbi, yàlla may ñu kàddu yu jub. Waaw, na ko Moussa waxe woon, yàlla leeral làmmiñ yi te ubbi dën yi.
Amin, amin.
Ndax bu ñu jógee rek ñëpp kontaan.
Amin, lay Maxtaar.
Ñëpp kontaan, incha Allah.
Kon Assane, attaque.
Waaw, baax na Baye Cheikh, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal yàlla. Comme ni ma ko waxee, yàlla defal ko fasaxa. Cheikh Ibrahim, comme ni nga ko waxee, àdduna yëpp ak ñuy déglu. Te sànq laata nga yëg si plateau bi, oustaz Pape junj na ko, man it itam junj naa ko. Mais lu bari tey ñu ngi toog di ñu xaar, bëgg a dégg loo xamante ni fa tabarakallahu macha Allah day leer seen bopp si lu bëree bëri loo xamante ni lënt na. Tey ji laaj bi may lay njëkk a jébbal mooy kan moom mooy Seydina Limaamu Laay
Sallallahu alayhi wa
salaam. Jërëjëf oustaz. Xam nga jullit yi wax nañ dëgg, ndax ñun benn téere la ñu am boo xam ne bii lu ca waay gisul faaw nga laaj fu mu ne.
Dëgg la.
Mais nit tam buy laaj day teg question yi ci raison. Alxuraan li muy nettali yonent bi sous forme de xasas la koy def. Nahnu naqussu alayka ahsanal xasas. Te li ñu mën a nettali ca Chine ak ca Russie ak ca tubaab ya mooy événement bu déroulé ba noppi. Nit kenn du ko nettali événement bu déroulé gul. Yonent bi li ko yàlla mën a nettali ci alxuraan mooy li déroulé te fekk ñëwagul. Non, loolu ngeen di tuddee récit, mooy nettali ab récit lu accomplir ba noppi lañ ko mën a defal nit. Mais nit doo ko fekk di ko nettali li ñëwagul, da nga koy perturber. Quand même yàlla pédagogue la. Moo tax bu ñu nee bàyyi lay newul ca waaw, mais daf ko pressé bi. Yàlla day wax yonent bi ni ko récit yi jëkk yi la koy nettali pour jàngal ko ci. Koy jàngal ci tableau, boo ko nettalee, boo ko prédire, parce que nettali li ñëw dul du xasas, prédire la.
Dëgg la.
Te prédire boo ko defee élève da nga koy perturber. Waaye alxuraan boo ci demee, xam nga Pape, yaa ngi xam naa ni sax xaw ma ndax professionnel nga lool ci alxuraan. Waaye xanaa Pape, li tax bàyyi lay kenn xamul mbiram. Loo dégg di dégg di xanaa nett li muy nettali di ko nettali yonent bi, am na ci benn nettali bu ñuy wax suuratu Yusuf. Oustaz, coow la kat nam fa baree lenn rek a tax mu bari. Yonent yàlla Yusufa moo gént 11 bidéew.
Est-ce que
Ak jant beeg weer yi ñu koy sujootal, loolaa waral coow la. Waaye xoolal bàyyi laay, am na doomam bu ñuy wax Seydina Mandione. Moom biddiw yëpp la wekki boo boole jant beeg weer wi def ci poosam.
Est-ce que
Xoolal loolu.
Ci gént.
Ci gént.
La ilaha illallah.
Seydina Mandione bi mu tollee fii Yuusufa toll, Yuusufa 11 laa wax de. Ihdaa asara kawkaban wa shamsa wal qamara. Biddiw yi mu gént mooy faliix bi bu ñuy wax faliix ak xaaraxu cala ak masboox ak wasaab. Daana daa mën naa leen limal tur yi ñoom ñëpp, yooyu ñoo ko doon su jootal. Seydina Mandione dafa dem ci asamaan si gént ci guddi, wekki bidéew yëpp ak jant beeg weer wi def ci poosam. Waaw Pape, léegi laa la dégg ngay tudd footballkat yi, ndax aayul génération booy wax ak ñoom da nga leen di wax liñ jamonoon teel. Si Seydina Mandione Yuusufa bu ñu doon ay avant-centre, Yuusufa jàmbaar la, mais bal bi mu dóor ci transversal bi la dal. Seydina Mandione moo dugal bii bi xamoo.
Est-ce que
Ah mais yow saa si, yow tamit seetal lii, 11 bidéew, ku ci waral coow bañ lay coow, kii ñëw wekki bidéew yëpp ak jant beeg weer wi, kooku dugal bii ba.
Te man jàng naa ci borom xam-xam yi, nitu yàlla du gént, day gis.
Déedéet, bidéew yi sax moom boo ku ca dem. Bidéew du gént, gént mu ngi yem ci yi ne fii ay mbaam ak ay yooyu. Mais bidéew ku ca dem géntoo da ngaa gis.
Da ngaa gis kay.
Seydi Omar Mandione dem ci bidéew wekk ko def ci poosam. Moo tax bàyyi lay, il faut nit ñi wax ci. Ñi mu àndal kenn xamu leen, te ko ket ci xale yi ñu ndaw yi la bokk. Du taaw bi, toppul ci taaw bi. Kon yooyu aussi.
Bur Yàlla da ko masawan mbootam xilaafa yi, mu xëy xabaar ka bàyyi mu naan njoon foo, njoon foo loolu faw dina am.
mu naan ko loolu faw Waaw, te loolu Yàlla da ko
wan. Masawan mboolem jant beeg weer wi, mu ramaas leen def ci am mi seetam.
Mbooloo ma dar ko.
Njaboot ga dar ka naan kaan yaanu doy, mu ni leen.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp nanu toppi Isa.
Moo di mag mi ma gëm.
Wax na dëgg, xam nga lu tax mu ne nañ toppi Isa?
Ay xujjalaay.
Déedéet, affaire la.
Isa magam la.
Magam la, mais moom li mu wax xam na ko. Parce que moom biddéew yi la gént def ci poosam. Mais li tax gaa yi ñëw ni ko wala mu ne nan dem ci Isa. Isa moom xam nga lan la gis moom. Biddéew yi xam nga ci asamaan si lañu sax.
Waaw, biddiw yi waaw.
Mag gi moom sept ciel yi la lem comme mouchoir def ci poosam. Moo tax bi ko nit ñi ne yaay waa ji, mu ne déedéet, sama mag la.
Ñëw leen.
Xam na li muy def.
Ah, kii biddiw yi la gént, kii gént asamaan yi.
Moom biddéew yi la gént moom Seydina Mandione. Bi gaa yi ñëwee ni ko yaay mbër mi, mu ni deet, sama mag la.
Te asamaan juróom-ñaar la.
Mu lem lépp moom mag ja.
Biddiw yi ci asamaan la ne. Laa ilaha
Moo tax mu ni leen du man, sama mag la. Xam na li xew. Kon loolu Pape mooy tekki ni bàyyi laay li mu wax Yàlla ko ko waxal ko. Xoolal li Imam Bay wax léegi. Mais Pape, yaa maxsaral insi rek, insi ji nit ñi rek nga woo leen danger la. Parce que nit ñi am na ñu bari pexe, ñu mën a kort.
Dëgg la.
Ñoo xam ni boo leen wooyee am nañu pexe yoo xam ni bu ñu ñëwee te doo waaja, bu ñu la galgalee sànni la géej. Yemul ci nit ñi xanaa boole ci jinne yi, te jinne daa garaaw Pape de.
Dëgg la.
Jinne dafa garaaw.
Wallaay, ba ci démb rek ñoom jinne yi.
May bàyyi lay dafa am fit.
Bàyyi ma.
Ah, ma ne woo nit ñi rek danger la, parce que nit ñi am na ñu bari pexe. Boo leen wooyee te waroo leen woo, bu ñu ñëwee am na ci ñu amee galgal, bu ñu la galgalee géej nga jëm. Moom mu woo nit ñi ba pare yematu ca, mu dem ci jinne yi. Te est-ce que Pape xam nga ni fii région fii ay jinne rek fi dëkkoon?
Fii ñu ne nii.
Maa la ko wax.
Almadi.
Ay jinne rek fi dëkkoon. Jinne yu garaaw.
Almadi.
Mu ne yaa maxsaral insi wal jinni. Jinne yëpp ñëw. Waaye woote ba sax na de. Ndax bàyyi lay kenn mënu koo galgal. Loolu preuve la ni kii li mu wax Yàllaa ko ko wax lo. Yàllaa ko li nekkoon fii ci ay kuyu jinne, bàyyi lay woo leen. Mag ñi nee nañu jinne ju mag yi nga xam ne mooy capitaine yu jinne yi, bu ñu doon football mooy takk brassard ba, mu ngi daje ak moom ci gent ba ndigg la ñu wax sam haros.
Sam haros.
Te Pape, yow oustaz nga. Tabaarkalla, Yàlla na Yàlla dolli xam-xam bi.
Amin, amin.
Lii ñuy wax réincarnation mu ngi ci alxuraan, du jeex du xaaj. Kaay ma wax la. Soxna Mariama bi ko Yàlla wooyee daf ko ne yaa Mariama uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i. Li mu ko sant amul ci diine ji doomam indi woon. Dégg nga wax bi? Su jootal rukkool di ngeen a gis ci diine ji doomam indi woon rukkoo nekk ci ak sujjoot bu ci nekkoon waaye église bi def ko. Déggoo ma dew sax.
Dégg naa la.
Rukkool sujjootal. Yàlla ku mu sant mbaxal mbaxal la koy toggloo, waaye ndugg ma amul foofa ca diine jooja. Da koy wax ni ko dinaa la yóbbu ci jeneen diine nga feeñ fa joo xam ne ji di nga togg sama mbaxal mi, ndax dina am yéet am limon.
Waaw waaw.
Donc waaw.
Moo tax ci laa bëgg dugalaale sama première question.
Yow da ngay ruux ay wax, xam nga mu ngi woon.
Maam Limaamu, lan moo ko booleeg Jésus Christ?
Isaa ibnu Mariama.